Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci suñ téere bii di al ajrumiya. Tey ñu war a tàmbalee ci nawaasibul mudaari, xaraf yi nga xam ne bu duggee ci al fi'lul mudaari daf koy nasab. Xam ngeen ne nag ci naxwu dafa am madhabul basriyin ak madhabul kofiyin, waaye borom téere bi dafa topp madhabul kofiyin ci nim indee xaraf yi, waaye dañ na tuddal ñaar yépp nag. Wote bi nag amul solo ci bunt bi. Borom téere bi dafa wax ne fa nawaasibu xasratun, nee na yi nga xam ne ñooy nasab al fi'lul mudaari 10 la: an, lan, idan, kay, laamu kay, laamul juhud, xatta ak jawaab yoo xam ne faa ak waaw ak aw, wal jawaabu bil faa i wal waawi wa aw. Borom téere bi ne mi ngi topp mazhabul kofiyin, ñi nga xam ne dañoo wax ne nawaasib yi 10 la, waaye su fekkente ne basri yi ñoom dañuy wax ne nawaasib yi ñeent rek la. Ñeenti nawaasib ñoo am, ban ak ban? Muy an, lan, kay ak idan. Mu des kon yeneen yi nga xam ne basri yi indi nañ ko, kofiyoon yi tontu leen ne leen yooyu yépp dañuy nasab, waaye nag nasabuñ ci seen bopp. Waaye naka lañuy nasabe? Yakunu baadaha bi an al mudmara jawazan aw wujuban. Maanaam yeneen yi ni ñuy nasabe mooy an ga nga xam ne mooy cosaan ci nasab, moom la nëbbu, moo tax ma nasab, waaye nasabuñ ci seen bopp. Te mooy yeneen xaraf yi nga xam ne bokkut ak an ak lan ak kay ak isan, lu demee nekk laamul juhóot, lu demee nekk laamu kay, lu demee nekk xataa, lu demee nekk jawaab ci faa wala waaw wala aw, yooyu dafay nasab, waaye nag bi an al mudmara jawazan aw wujuban. Kon loolu rek mooy wote gi, waaye wote gi nekkul wote goo xam ne goo ama am solo la. Ñu ñëw nag ci misaal ci xaraf yooyu nga xam ne mooy xarafi nasab yi ngir mu leer. Ñu jël lan, xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Lan araf la woo xam ne day dàq, lu mu dugg da koy dàq, waaye tamit da koy nasab, waaye tamit dafay dàq dàq lu ak seegut. Borom tabaaraka wa taala nee na walan yuxlifa allahu wa'dahu, duñu masa wuute dëelub Yàlla. Maanaam Yàlla lam leen digal, lam leen dëel ne loola dana am, dëel boobu du masa wuute, maanaam ba faaw loola rek day am rek, kon du masa dañ. Walan yuxlifa allahu wa'dahu, Yàlla ab dëelam kenn mënu ko wuute, faaw day ñëw. Ab randiwum kenn mënu ko tardé it, faaw day ñëw. Lan yuxlifa, xam nga lan dugg na ci yuxlifa, moo tax ma daal koy nasab. Nga gis noonu yuxlifa ca mujj ga fataa moo fa nekk, ndax lan? Ndax yuxlifa ji dañ ko nasab, te li ko nasab mooy lan jooju ci dugg. Kay waxiya ba tey xarfu masdarin wa nasbin wa istiqbaalin, xarfu masdar la di arafu nasab, waaye arafu istiqbaal la. Wa yustaratu fi nasabi biha nag dañuy sart ci buñ ci dee nasab an tataqaddamaha laamu taalil, faaw laamu taalil daf koy jiitu goo xam dañ koo tudd, mel ne fi borom bi wax ne li kay laa ta saw ala ma faatakum. Li kay laa, gis nga kay gi mi ngi noonu, waaye nag laamu taalil jiitu na ko, te mooy li kay. Su ko defee nag bu duggee ci tax saw, tax saw da ko war nasab, moo tax ñu daal di asaf nun ga. Kon li kay laa tax saw ba tey kay laa jooju moo ko nasab.
Wala boog mu nekk lu ñu nattale, kay laam gi nekk lu ñu nattale. Mel na fi borom bi waxe ne kay taqarra aynuha, ay li kay taqarra aynuha, kay taqarra aynuha. Baatu taqarra dañ ko war nasab, lu tax ñu nasab ko? Kay moo ci dugg. Kay googu dañu ne woon bi sart mu ànd ak laamu taxlil, waaye nag laamu taxlil gi mën naa doon goo xam ne dañ koy tudd, mën naa doon goo xam ne it dañ ko fay nattale. Kon kay foofu dafa nasab. Ñetteelu misaal mi mooy izan. Wa hiya xarfu nasbin wa jawaabin wa jazain li kalaamin yaqahu qablaha. Maanaam araf la woo xam ne xarafu nasab la, waaye di arafu jawaab ak pay ci lu ko jiitu woon, ci wax ju ko jiitu. Mel ne izan ukrimaka, izan ukrimaka, boo ma wisit see dey kon danaa la teral. Mel ne ki la wax ne la uridu an azurak, uridu an azurak, man day dama la bëgg a siyaara si. Nga ne ko izan ukrimaka, boo ma siyaara see danaa la teral. Kon gis nga izan moom moo nasab ukrima, ukrimaka. Waaye nag jawaab la it ci wax ju ko jiitu. Wax ju ko jiitu mooy lan? Uridu an azurak, dama laa bëgg a siyaara si. Nga ne ko izan ukrimaka, ukrima jooji nag izan gi moo ko nasab. Beneen misaal mi an wa hiya xarfu masdarin wa nasbin wa istiqbalin hiya ummul baabi, maanaam moom mooy yaay ndeyi bunt bi, ndax day arafu ci am solo woo xam ne yu ci baree baree bari an mooy cosaan ca la ko tax a nasab. Li annaha taxamalu zahiratan wa mudmaratan, maanaam day nasab bu feeñee ak buñ ko nëbbee yëpp, day nasab bu feeñee ak bu nëbbutoo yëpp day nasab. Mu ne wa innama zakartuha muaxiratan, borom téere bi ne dama ko tudd mujje ko, lu tax? Li anna al kalaama alayha atwalu min saabiqiha, nee na wax ci moom mooy gën a gudd ci ya ko jiitu woon. Wa misaalu ihmaaliha zahiratan, bu ñu leen joxee misaal nag ci kañ lay jëf ci bu feeñee, fi borom bi wax ne yuridu llahu an yuxafifa ankum, yuridu llahu an yuxafifa ankum, an yuxafifa, gis nga an foofu dafa feeñ, waaye yuxafifa di fi'lu mudaari boo xam ne an dugg na ci, kon dañ koy nasab. Yuridu llahu an yuxafifa ankum, moo tax fata la yuxafifa mujje muy màndargam nasab mi, kon dañ koo nasab. Nasab fi'lu mudaari nag bi an al mudmara, fi'lu mudaari ba tey dañ koy nasab ci an joo xam ne dañ ko nëbbu. Moo jox la ci misaal, mu ne xultu ixtasat an bi kawniha tunsabu zahiratan wa mudmaratan wa taqaddama misaalu ihmaliha zahiratan. Joxe nañu misaal ba noppi ci bu feeñee, mu ñëw ci misaal ci buñ ko nëbbee. Mu ne wa amma idmaaruha fa ala nawayni jaizun wa waajibun. Xam nga dañ naan la bi an al mudmara jawaasan ak bi an al mudmara wujuban, ñaar yëpp day am. Léeg-léeg dañ koy nëbbu, waaye nëbbu ga day dagan rek, boo ko feeñaloon tamit du yàqu, waaye nag dañ koy nëbbu jawaasan. Léeg-léeg tamit dañ koy nëbbu nag wujuban, nga xam ne moom wërte feeñ moom, faww dañ koy nëbbu. Loolu mooy ci ñaari xeetam yi. Ba ci njëkk, awalan idmaaruha jawaasan wa tudmaru an jawaasan fi mawdii minha, bokk na ci ba'da laami taalil, maanaam gannaaw bu laamu taalil jàllee, mel ne fi borom bi waxe ne wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi, ay li an tubayyina, loolu mooy dañ koo nëbbu, waaye li tubayyina linnaasi. Kon foofu an ngi gisoo ko, lu tax? Mudmaratan jawaasan, dañ koo nëbbu ngir foofu dagan na nëbbu, ñu nëbbu ko. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina, kon laam googu laamu taalil la, ñu nëbbu an daal di indi nag tubayyina, daal di koy nasab. Su ko defee nag fii mooy woote gi nga xam ne moo feeñoon ci wooteeg basriyoone yi ak kofiyone yi. Kofiyone yi ñoom dañoo indi laam gi tudde ko laamu taalil ne day nasab, indi it an gi muy ñaar. Amma basriyoone yi ñoom dañoo ñëw rek ne la kat laam gi jëru fee tudd, ndax an gi nga xam ne moom la ñu nëbb mooy li ko nasab, loolu rek mooy woote gi, waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci nasab baat bi. Kon li tubayyina linnaasi, li tubayyina dañ ko nasab, lu ko nasab. Bu dee ci kofiyone yi nee nañ laam gee ko nasab, bu dee ci basriyoone yi ñu ne la an gamu nëbbu moo ko nasab, waaye lépp benn la ndax dañ koy nasab rek. Li tubayyina linnaasi. Thaniyan idmaaruha wujuban, Wa tudmaru an wujuban, an dañ koy nëbb moom itam ci loo xam ne lu war nëbb gi day war. Kañ? Baada laamil juhud, gannaaw bu ko laamul juhud jiitoo. Laamul juhud mooy laam goo xam ne dafay dàq lam dëgmal, maanaam day dàq wax ja. Mandargaam an tusbaxa bi maa kaana aw lam yakun, wa kullu laamin baadahu maa kaana aw lam yakun falil juhudi baana. Loolu waykat bi wax. Géppug laam goo xam ne maanaam la ko jiitu mooy maa kaana wala lam yakun moo ko jiitu, su boobaa laam googu dañ koy tudde laamul juhud. Moo tax ma ne falil juhudi baana, laam googu laamul juhud la. Mu joxe ci misaal, borom bi nee na wa maa kaana allahu li yudia imaanakum, li yudia. Gis nga wa maa kaana, wa maa kaana jooju dafa nafyu, waaye laam gi bi mu ñëwee day weddi nag loolu, maanaam suñ borom du dàq du sànk mukk seeni jëf. Wa maa kaana allahu li yudia imaanakum, kon laam googi laam gi dafay nasab, waaye nag dafa nëbbu an wujuban li an yudia imaanakum, manas na ko waxe noonu, waaye nag an gi du mas a feeñ nag, dañ koy nëbbu wujuban li an yudia imaanakum, an gi du feeñ, waaye teewul moo nasab yudia li yudia imaanakum. Lu tax? Ndax maakaana moo ko jiitu, te nee na la woon wa kullu laamin ba'dahu maakaana, gis nga ko qablahu, kon maakaana aw lam yakun, te maakaana moo ko jiitu. Wa maakaana allahu li yudia imaanakum. Naka noonu lam yakunillaahu li yaxfira lahum, lam yakunillaahu li yaxfira lahum, gis nga lam yakun jiitu na allahu ñëw mu ne li yaxfira, kon laam googi dañ ko tudde laamul juhóot. Laamul juhóot comme ni ma la ko waxee woon, ko fi yoone yi ne ah laamul juhóot gi kat mooy li nasab baat bi, basri yoone yi ne leen déedéet, an gi mu nëbbu jooban moo ko nasab, waaye benn la, ndax ñaari wax yi teewut bu ci ne rek baat bi moom dañ koy nasab li yaxfira, moo tax ñu nasab ko. Naka noonu baxda xataa wa hiya xarfu gaayatin wa taxlil, xataa maanaam xarafu gaaya la ak taalil, kon moom itam dafay nasab. Wa takunu lil gaayati isa kaana ma qablaha yantahi inda xusuli ma baxdaha, mel ne fi borom bi waxe ne wasbir xatta yaxkuma allahu wa huwa xayrul xaakimin, muñal ba yàlla atte mbir yi ndax mooy gën ci koy atte. Gis nga xataa foofu moo dugg ci yaxkuma, xataa yaxkuma daal di koy nasab. Comme ni ma ko waxee woon léegi, an mudd maratan wujuban moo fi nekk, moo tax ñu nasab ko ci waxi koofiyone yi, ci waxi basriyone yi, ci waxi koofiyone yi daal di ne xataa ji kay moo ko nasab, waaye lu ci mën a am rek dañ koy nasab muy xataa yaxkuma, xataa yaxkuma. Naka noonu baxda faa u sababiya, baxda faa u sababiya, gannaaw faa goo xam ne faa u sababiya la, su boobaa moom itam day nasab. Mel ne alwaaqixatu fi jawaabi nafin aw talabin, boo xam ne dafa tabbi ci tontu luñ doon dàq wala luñ doon sàkku. Mu jox la misaal ci ñaar yépp, mu ne la amal waaqixa fi jawaabi nafin fa nahwu qawluhu taala laa yuqda alayhim fa yamuutu. Laa yuqda alayhim, kenn du àtte seeni mbir, fa yamuutu ba ñuy dee, maanaam daal kenn du leen rey rek, mooy gàttal bu aaya ji, kenn du leen rey. Fa yamootu, faagoogu laa yuqda alayhim moo ko jiitu. Léegi nag fagi nekk jawaabu nafi ji, ndax laa yuqda dafa dàq, kon jawaabu nafi la faagi, moo tax mu nasab fa yamootu, daal di asaf, ñu asaf nuun ga. Kon fa foofu ba tey nëbb na an, waaye naka la ko nëbbee? Wujuban, fa an yamootu, waaye fa yamootu rek. Wa amal waaqi'atu fi jawaabi talabin fa nahu taallami al ilma fa yanfaaka. Fii sàkku la, ndax daf laa digal nga sàkku xam-xam, mu ne la sàkkul xam-xam ngir mu jariñ la. Taallami al ilma fa yanfaaka, fa yanfaaka, faagoo gi moo nasab yanfaa, mu nekk mansub, daal di fata mujj ga te mooy ayin gi, fa yanfaa. Kon fata googu mooy madragam nasab mi, laa yuqda alayhim fa yamuutu. Naka noonu baada waawul maiya, gannaaw lu ñu wax waawul maiya ba tey bu faa ñëwee dañuy nasab fi'al ja. Mel ne fi borom bi mel ne kon misaal mi lan ta'mur bil xayri wa tu'rida anhu, Bul digle aw yiw ba noppi yow nga wan ko gannaaw. Lan ta'muru bil xayri wa tu'rida anhu. Waaw googi waawul maxiya la, tu'rida wa tu'rida anhu, ànd ak yow nga wan ko gannaaw. Tu'rida dañ ko nasab. Lan moo ko nasab? Waaw googi ko jiitu. Naka lan mooy màndargam nasab mi? Mooy fata gi ne ci mujj gi, mooy tu'rida anhu. Wa talab ba tey mel ne zurni wa ak rimaka, siyaare ma ma teral la. Foofa talab la, zurni wa akrimaka, boo ma siyaare dinaa la teral, dinaa la teral. Akrima li ko nasab mooy waaw googi, loolu la ñu tudde waawul maiya. Baada aw al atifa, maanaam gannaaw aw goo xam ne dafay ataf, arafu ataf la, waaye ataf la ci aw. Wa zalika iza kaana taslahu makaanaha illa, su fekkente ne nag barab boobee ñu def aw mënees na koo dindi def fa illaa te du tee wax jaajub, illaa joo xam ne illaa listisnaa la aw ilaa lintihaaiya, wala illaa joo xam ne dafay jeexal mbir ma. Mu jox la misaal ngir mu leer, mën na la idribil musniba aw yatuuba. Gis nga, dóoral dumaal defkatu bàkkaar bi wala mu tuub bokk, wala mu tuub bokk. Foofu aw googu boo xoolee da nga gis ne mënees na fee dugal illaa, nga ne illaa an yatuuba, ndere bu doog dafa tuub. Xam nga aw googu kon bu la neexee rocc ko dugal fi illaa te du tee wax jee jub. Wala nga ne ilaa an yatuuba, ba keroog muy tuub, maanaam dee ko duma ba keroog muy tuub. Parce que mën nga fee dugal ilaa, ilaa lam debb te du tee dana tuub bi. Xam naa lam debb nag ñu bari mën nañ ko bañ a xam, waaye mooy ilaa ji nga xam ne dafay jar, nga xam ne arafu jar la, bokkut ak illaa al istisna. Waaye boo xoolee ñaar yëpp mën nañ fee dugg nag. Idrib al musniba aw yatuuba jub na, idrib al musniba illaa an yatuuba jub na, idrib al musniba ilaa an yatuuba jub na. Loo fi dugal mu jub. Moo tax mu ne ay illaa an yatuuba aw ilaa an yatuuba yëpp day jub. Su boobaa dañ koy nasab. Lan moo ko nasab? Aw ji ci dugg, aw gi, aw yatuuba. Gis nga yatuuba kon dañ koo nasab. Lan mooy màndargam nasab mi? Mooy fata gi ne ci mujj gi. Lu tax mu nasab? Mooy aw gi ci dugg. Kon loolu moo doon suñu bindub tey. Ñu ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu ak yombal ba ñu dégg bu baax a baax a baax li ñu jàng. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.